Tàmbali àllarba jàpp alxamis ak àjjuma yi ñu dëgmal. Li nag war ñu gën a mer mooy seen waxtaan ak gouvernement bi dafa daal di laaj, maanaam ba tey safara amu ci. Beneen waxtaan bu amoon ni ki démb diggante njiitu réew mi ak recteur université yi, président Macky Sall nag di fàttali ne am na ay jéego yu ñu def yu baax a baax sax ci wàllu budget bi, waaye tam yu bëri yoo xam ne gouvernement da ko jot a amal ci wàllu njàng mu kawe mi. Naam sax waxtaan yi tax na ba ñu gën a xam fan la lajjee ba ñu indi ci ay saafara. Naka noonu pèlerinage, maanaam di aj Màkk bi ñuy waajal fii ak ay weer. Ren nag daanaka lu mu néew néew 6 million ngir ñu bëgg a jëm foofa ca Kaabatullahil Haram. Waaye nag ñoom ñi yëngu ci wàllu woowee nag bëgg nguur gi gin ci indi ay leeral wala tamit gën a ñoo nga lépp luy organisation bi. Ñaareelu pàcc xibaar tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diagne, yéene kay ak Modou Mouhamed Ndiaye ci technique bi Abdou Thiam, Yacine Pi moo fexeti digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Dañ koy tàmbaleek ab xale bu jigéen bu am 13 at la ñu dal di sàkku ba sax mu jël ci ëmb bu 2 weer. Élève la ca école primaire, mu ngi am foofu ca Richard Toll. Ki ñu jàpp nag moom moo ko dal di sàkku am na 46 at, mu ngay wuyoo Maodo Balde. Moom nag xaritu bàyyu ki mu sàkku la, di liggéeye foofu ca compagnie sucrière, am tamit ay soxna. Ma nga ca garde à vue, ñu war ko defeere altine bi ñu dégmal foofee ca Saint-Louis. Beneen mbir muy bu professeur éducation physique ca lycée bu Ndiamacouta, moom it daal dañ ko joxe baaraamu tuuma ne dafa daal di ëmbal ay élèves am yoo xam ne amaguñu 18 at. Procès bi nag dañ ko daal di dàqat ba 21 ci weeru avril. Ñii nag day avocat am bëggan mu am bàyyib nëganiku, mujj ñu ka nangu. Abdoulaye Cissé nag di bàyyi ci kenn ki ñu sàkku ba mu jaaree fa jëlee ëmb. Li mu nag bëgg mooy njàppale ay kuréel yëngu ci ak yelleefu doomi Adama ngir yëfi daal di antu. Ministre de la Femme di Ndeye Saly Dieng nag li mu bëgg mooy soxna yi daal fexe ba taxawu lépp daal lu jëm ci loi bi daal di jëm daal ci niñ leen di boddee, waaye tamit mu fexe daal ba taxawu leen ba ku jëlee ëmb ci yenn yi daal ñu bañ la dàq, ndax daal am nañ tamit droit ba dem ba ci ay boutique de droit ngir joytu fa seeni naqar. Ndeye Saly Diop Dieng ak Makumba Bey.
Loi yi nag li mu tënk mooy jigéen ñi nga xam ne nekk en état de grossesse, pour que ñu bañ leen a licencier suñu nekkee seen ay lieu de travail, parce que en général jigéen ñi nga xam ne nekk en état de grossesse, Yàlla dafay def ñu am ay jafe-jafe parce que seen ay patron dañ leen di xaw a bundu xataal, dañ wax ne mënatoo liggéey, dama nga toog. Donc deuxième point bi mooy li nga xam ne aussi éviter aussi la discrimination à l'embauche, c'est-à-dire jigéen bu nekk en état de grossesse, bu ñëwee di ut liggéey, dañ ko war a jox liggéey comme ni ci góor gi amee droit. Mu permettre aussi juste pour renforcer jigéen ñi ñi nga xam ne dañuy liggéey, jigéen ñi dañ ci yem ak góor ñi. Ñu am la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre, muy wax ne góor ak jigéen dañu war a yem ci li nga xam ne mooy participation ci développement réew mi. Loolu nag lii daf koy renforcer parce que jigéen ñi bu ñu amee droit am, bu góor amee droit am liggéey, jigéen tam am na droit am liggéey, mais jigéen nag tamit dañuy nekk en état de grossesse parce que loolu moo tax àddina bi am. Kon jigéen dañoo war a favoriser foofu pour mën leen dugal, mën leen maintenir dans le lieu de travail, mais aussi ñu leen di embauche tam seen grossesse war leen tee mu nekk loo xam ne daf leen défavoriser.
Léegi bu fekkee ni njaatige li juyoo na ci ak ndaw si, ndax am na tribunal bu ñu ko mën a clamer?
Waaw, tribunal yi kay, parce que c'est une loi qu'on a votée. Loi bi ñu voté kay mooy pour renforcer ak yelleefu jigéen ñi. Képp koo xam da nga nekk contre cette loi là, def loo xam ne loi bi def na dal sa kaw, punir la wala mën a joxaat la ordre pour nga delloowaat ndaw si ci liggéeyam. Jigéen ñi dañu war xam nag seen ay droit lan la. Ku ci nekk ci lieu de travail nekk en état de grossesse, tey ji Yàlla dogal sa patron ne la dama nga toog parce que nga état de grossesse, da nga ko war a attaquer. Defe naa nag les boutiques de droit sont là. Jigéen ñi fépp loo xam ne dañ leen faagagal di leen néewal doole, defe naa boutique yi nga xam ne ñoom ñu dédié à cela ak les associations des jeunes sénégalaises, mu nga fa dem wax ne man jigéen laa, dama doon liggéey ci benn société, ma nekk en état de grossesse, ñu licencié ma.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Waxtaan bu ñu doon amal ak ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr dafa daal di laaj waral nag ba syndicat yi yëngu ci wàllu paj mi nag ca Tiwaawoon ñoom gina baral xeex wi, di nag militant yu ànd gësëm ak SD3S amal ni ki démb ab sitting ca bërëbu fajukaay ba foofe nag ngir ñu daal di leen a dégg, ba sax waral ñu daal di ne daal dañu tàmbale grève boo xam ne 3 fan la, ñu war ko tàmbale àllarba jàpp alxamis ak àjjuma yi ñu dëgmal. Mama Sukan ci ay leeral.
Ñu joxe woon rendez-vous ci olu district sanitaire bu Tivaouane, ñu takk seeni morceau yu xonk toog. Militant Alliance And Gueusseum ak ña féegoo ci SD3S accéléré seen mot d'ordre bi ngir def pression gouvernement bi. Bu nu sukkandikoo ci secrétaire général su section SUTSAS bu district boobule, jëwriñ ji yor wàllum koppar gi moo leen waxagul lu leer ba tey. Fatou Niassène.
Li ñuy ñaxtu nag mooy dañu yaakaar ne gouvernement bi bu yoree ay njabootam, bu demee bay di joxe ay neexal, dafa war a seet ñi gën a nekk ay jàmbaar. Te yaakaar naa ñun waa santé kenn demul ñu des. C'est au niveau du ministère des Finances qu'on a eu quelques blocages. Bu ñu déroulé semaine bi ba àjjuma, bu ñu defee évaluation, am naa ci rafet njort ni xëy na gouvernement bi day réagir.
Ñu booloo doon benn, syndicaliste yi ne dinañ dem ba jeex ci seen xeex bile. Ñoom ñi lay ñuy ñaawlu noppi bu nguurub Sénégal noppi ci seen jafe-jafe yi. Juk Ngom nekk maîtresse sage-femme, nekki tamit membre ci SD3S.
Booloo mooy doole. Ñaari syndicat yi suñu àndee, doole bi day gën a diis, parce que soo ñëwoon tey benn syndicat di liggéey, beneen bi liggéeyu, da ngay gis ne activités yi day continuer. Mais nii gis nga ne lépp paralysé wu na, amul dara lu dox. Peut-être les urgences au niveau de la maternité. Nit ki soo nekkee borom kër, sa njaboot ne la dafa am lu ko naqari, war nga toog ak moom, déglu ko, xam li ko naqari lan la. Donc nguur gi ñi ngi xaar ci moom mu réagir le plus rapidement possible. Sinon itam ñun fas yéene wuñu dellu gannaaw, dañuy continuer ci suñuy action.
Gannaaw sitting bi nag, waa SD3S di wax ni dinañ amal grève totale 3 fan.
Amaat nañ beneen plan d'action boo xam ne dañ koy dérouler incha Allah. Mercredi, jeudi, vendredi dañuy def grève totale, ba mardi waat la ñuy commencé waat suñu activité. Donc paralysie boobu moom war na ko éviter, ne serait-ce que pour la population.
Agent de santé yi nag ñu dakkaloon seen liggéey ci bëccëg gi yépp, leneen lu dul urgence yi jëluñu ko. Mame Astou Kane fii ci Tivaouane, Rajo Futurs Médias.
Mame Astou Kane, permis à point fii ak 3 at lañ ko bëgg a jëmmal. Day kaddu ministre des Transports di Mansour Faye nag ma nga woon niki démb ci Assemblée nationale ngir woote budget bu jëm ci code de la route. Nag am na 104 article, waaye tamit am na yeesal yiñ ci indi yu ci mel ne nag CETUD léegi moom mooy Conseil exécutif des transports urbains. Waaye tamit di moom la ñu dénk nag mu gën a ñoŋal ak toppatoo lépp luy kaaraange ci tali bi, rawatina Dakar, Mbour ak Thiès. Demoon na fekkee waxtaan Amadou Sabax Ba.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllum transport terrestre xam ne na fii ak 3 at dinañ door li nga xam ne mooy permis à point. Ponk boobu bokk ci nouveau code de la route bi nga xam ne député yi 13e législature bu assemblée voté nañ ko. Boobule code am ay yokkute yu bees yoo xam ne day ñoŋal wàllum transport. Mansour Faye mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllum transport bi.
Projet de loi bu bees bi nag ñu ngi ko tënk ci lu toll 104 article. Donc jël na lu bëri, indi yu bees. Yeneen yu muy indi aussi mooy lu ñuy wax permis à point. Permis à point dafa nekk lu am solo. Donc loolu yaakaar na ni dana indi maanaam coppite bu baax ci comportement chauffeur yi. Beneen yokkute mu ci indi aussi mooy passage obligatoire auto école. Beneen innovation mu ci indi aussi mooy sanction yi. Gis nga, boo doon def ay maanaam infraction, sanction yi dafa néewoon. Léegi nag dañ koy yokk.
Beneen loi boo xam ne député yi wote nañ ko mooy création Conseil exécutif transport urbain durable, maanaam CETUD, nga xam ne fi mu toll nii ay compétence am day gën a yokk. Bokk na ca di organiser ak réguler li nga xam ne mooy système transport ci diggante Dakar, Mbour, Thiès.
Nekk kuréel boo xam ni maanaam day organiser le transport au niveau de Dakar. Moom Dakar rek la yemoon, la région de Dakar. Tey jii coppite ñu ci indi mooy dañu yokk maanaam fu muy intervenir au niveau de la région de Thiès. Ba doon def au niveau de la région de Dakar, wàllum circulation amul ku ko yore woon. Mais léegi rôle boobu da nga jox CETUD, nga xam ni mooy organiser le transport, organiser la circulation, jël en charge composante boobu nga xam ni jëluñu ko woon.
Bi ko député yi laajee ci tolluwaayu saxaar gi, maanaam TER bi, ministre Mansour Faye nee na jamono ji la ñu gis mooy askan wi ci boppam ñoo bëggal saxaar gi seen bopp, ba tax na bés bu nekk 50 000 usagers dinañ ko jëfandikoo.
Amadou Sabat Ba, waxtaan bi amoon ni ki démb diggante président Macky Sall ak recteur université yi nag di nag waxtaan boo xam ne xóotu na lool ci njàng mu kawe mi ak tolluwaayam. Njiit réew mi nag daal dafa jàpp ne jot na ñu def yenn yi daal. Naam sax gouvernement mu ngay jéem lu ne, te sax am na loo xam ne jot na ko ci amal. Dinañ waxtaan boo xam ne teg na ci taabal gi fépp dal foo xam ne enseignement supérieur, maanaam di njàng mu kawe mi, lajjee na fa ngi ñu indi ci ay saafara. Président Macky Sall, ñu déglu ko.
Il s'agit d'examiner avec celles et ceux.
Ndaje bi nga xamante ne sumb nañu ko te mu dajale ñiy yëngu ci wàllu enseignement supérieur dafa permettre ñu daal di xool lépp li nga xamante ni daal mën nañ ko def ngir enseignement supérieur mën a jëm ca kanam. Te boo xoolee ci diiru 10 at, diggante 2012 jàpp 2022, daanaka dañoo doubler budget bi, mu nga jóge ci 117 milliards daal di dem ca 241 milliards. Loolu nag dafa daal di permettre ñu amal ay réalisation yu am solo. Loolu nag boo seetee daf ñu permettre ñu daal di ubbi université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass, université Amadou Mahtar Mbow nekk fii nii ci Diamniadio, ak itam ISEP di Institut supérieur d'enseignement professionnel, ak Université virtuelle du Sénégal. Yooyu nag day am innovation yu am solo.
Et l'Université virtuelle du Sénégal.
Cheikh Tidiane Diagne moo doon tekki kàddu yi président Macky Sall. Ñu waxtaanee nag dund gu doy ci mim réew. Baykat yi nag ca département bu Podor ne secteur bi nag dafa daal ami jafe-jafe ndax ñàkk ay bërëb yi ñu mën a bayee, waaye tamit dañoo jàpp ne daal gouvernement fulaalul benn yoon li nga xam ne daal moom mooy picc yi nga xam dañu faral di yàq tool yi. Reportage Ndeye Mati Dieng ca Podor.
Département bu Podor bokk na ci gox yi nga xamante ne mbay dafa am doole loolu. Lu ni mel sax moo waral ba Magum Njaay gis ne nguurub Sénégal dafa war a gën a dugal loxoom ci aménagement wu suuf si. Ci noonee kon dinañu mën di bay di dundal suñu bopp comme ni ko yeneen réew yi di defee. Moo jiite union bu ñum seen tool toll na ci 500 hectare.
Suuf Sénégal yëpp bu ci gën a bëri dans le département Podor la nekk. Mais ma ne 10 ans yi yëpp man gisum fii fu ñu defee grand aménagement boo xam ne aménagement bi mu ngi nii ku nekk laal ci bët. Te Macky Sall def lu baax, jël route Île à Morphil, goudron lépp naes. Mais yow boo defee goudron, defoo ay aménagement, lan moo léegi ñooñu bu ñu béyu lu ñuy def jaar ci goudron yi di daw.
Djibo Diallo moom la ñu dénk zone Ñanga bi nga xamante ne 1000 hectare la ak lu topp, ñetti commune bokk ko. Moom la mu gis moo di ne bu ñu leen jàppale woon tuuti rek, autosuffisance alimentaire kenn dootu ko wax ci Sénégal. Waaye comme at bu jot seen tool yi picc yi dañu fay dugg daal di koy yàq yaxeet.
Jiw bi toujours dafay am ay picc dañoo lekk ceeb bi, difficulté la yooyu rëy. Bu question rek nguur bi mu ne bay paysan yi rek dem leen, déedéet. Saak engrais mu ngi jar 37 500, te nguur bi mu ngi subventionné fay 27 500 yi. Paysan bi mooy fay 10 000. Xam nga kooku ndimbal la, mais matériel wala ak affaire picc yi, il faut nguur bi dugal si loxo am bu baax. Si booba mën nga dugg double culture boobu rek nga bayaat. Boo buggee bay 1000 hectares yi, fekk une semaine nga koy bay, fekk nga am matériel am nga bay ko.
Baykat yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci département bu Podor di sàkku ci nguur gi mu wàccook digle yi nga xamante ne defoon na ko ca ba muy amal tournée économique. Ndeye Mati Dieng, Podor, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, 13 simili moo dal ci 8 waxtu fii ci RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Coppite am na ca bopp sous brigade d'hygiène bu Rufisque. Major Mamadou Thiam Faye nag dem na retraite. Préfet bu département bi nag doon organiser ni ki dem nag cérémonie ba jot na ko delloo njukkal bu baax a baax, di nag o ndaw ñi foofee ñu toppi ay tànkam. Cérémonie bi nag li ko gën a sax jëmmal mooy ñëwoon na fekkee ko ay kilifa ci wàllu aada, ay mouvement ak association. Leexal yeeg Abdou Diouf Diagne.
Ci dem gi mu doon dem retraite, kii fi jiite woon sous brigade de l'hygiène bu Tëngéej bàyyi ci ginnaawam nag liggéey bu am solo. Major Mamadou Thiam Faye ci atum 2015 la fi ñëw ba néegée nii. Ñëpp ñi nga xam ne nag jël nañu kàddu, muy autorité administrative di ñuy yëngu ci wàllu caada ak mouvement associatif yi, ñoom ñëpp wax bi benn la: liggéey bu am solo la fi kii daal di amal.
Dama kontaan parce que en réunion de coordination, le ministre de la santé en personne daf ko gërëm moom mii, parce que ñun suñu liggéey Tëngéej gis na ko, xamal ko ne waa Tëngéej ñu ngi liggéey bu baax a baax. Léegi moom colonel, loolu su ma amee man damay yokku jom, dama gëm am courage pour liggéey.
Dem gi mu dem retraite nag perte gu rëy la ci askan wi, bu ñu sukkandikoo ci préfet bu département bu Tëngéej, Serigne Ababacar Kane.
Thiam Faye, damay wax ni modèle la, modèle la si agent. Wax naa ko fu mu fekke, wax naa ko fu mu fekkewul. Sànq si kaw wax naa ko colonel, nee naa ko perte la si service d'hygiène, perte la si administration sénégalaise ku mel ni Thiam Faye muy dem retraite.
Kii nga xam ne nag dem na retraite di sàkku nag ñu gën a bàyyi xel ndaw ñi nag, daal leen di tàggat ba liggéey bi nga xam ne nag dañ leen koo sas, muy set ak sellal, ñu daal di koy mën a def ca na mu waree. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Ren nag ñi bëgg a dem Makkatal Mukarrama, lu mu néew néew dinañu génne 6 million ngir ñu mën a dem foofe ca Kaaba ga. Dina xibaar boo xam ne voyagistes privés yi ñoom ñoo ko daal di xam ne ka ci mel ni Palambeng ñu ñàkk oo nguur gi fexe ba gën a leeral yëf fi, waaye tamit fexe ba yëf fi leer ci boppu sénégalais yi, ndax yenn jiixi jaaxa yi waxatu ci amat Lansana Koli.
Mu def lu ëpp 20 at ci yóbbu nit ñi ñuy tukki, Pala Mbeng wax ni sénégalais dinañ làmb seen poos ren bu ñu bëggee aji.
May wax ni pour cohérence, y a de cela ay weer ci gannaaw, ñaari baat waxoon naa ko. Waxoon naa ni aj bu dee am dana wàññeeku, nombre bi dana wàññeeku. Waxoon naa it ne bu dee am dana cher. Fi ma ko tegoon, waxoon naa sax ba annoncé un montant ne pas moins de 6 millions. Donc loolu maa ngi ciy insister waat, maa ngi ciy taxawaat te maa ngi ciy waxaat ci loolu.
Pala Mbeng di woo nguur gi ñu gindi sénégalais ci woycaayu xew-xew diine bu màgg boobe di am fii ak lu mooy 3 weer.
On est à moins de 90 jours di aj. Kon dina am wala du am, état Sénégal tey waroon na wax ku koy def kan la, naka la koy defee, ci yan condition la koy defee, quelles sont les garanties. Loolu déjà waroon na am tey pour ñu mën a am yaakaar ne privé da koy organiser. Bu fekkee état moo koy organiser, état xam ne moom moo koy organiser. Bu ko defee Ñu mën a leeral ne kat privé du ko organiser. Li ma bëgg a jublu ci loolu mooy boo ne privé du ko organiser, état moo koy organiser. Nit ñi dañuy xam ne seen xaalis duñ ko joxati Pala Mbeng, dañuy xam ne Pala Mbeng organiser wul. Bu fekkee état da koy jox ay privé, mu sélectionné privé yi mu koy jox, kan ak kan la, naka la leen koy joxe.
Jàngoro coronavirus tax Màkka wàññiwoon 2 at yu ñu weesu limu ñuy aji. Laaj bi ñuy samp mooy ren lan mooy am? Tontu li dinañ ko am ci lu yàggul dara.
RFM Sport.
Dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou.
Ayo, bismillah, tàggat yaram.
Daal di ko door rek wàllu football ak championnat bu Sénégal Ligue 1 bi. Niki ëllëg la ñoo fas yéene door li nga xamante ni moo di 17e journée bi. Am na nag ab match gu am solo, mën nañ ko tuddee sax choc, ndax ka féete ci bopp raw gàddu gi di Génération Foot moom dana dem ci stade Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor, fekk fa Casa Sports bu Ziguinchor féete si ñaari place bi. Ñoom nag fi ñu toll ni benn poñ moo daal dox seen diggante. Ba tax na nag Ale Casa di comité supporter bi nga xamante ni mooy teewal ñi nga xamante ni daal ñoo di waa Casa Sports, la ñu xam ne di moo di dana ñëw jàppale seen équipe ci yoon bi. Loolu yëpp nag dañ ko daal di def ci fair play. Ñu daal di déglu Malamine Tamba, moom nga xam te moom mooy jiite comité des supporters Ale Casa.
Match bi, lu ko waral mobilisation bi, maanaam ci enjeu match bi, ñaari équipe yi benn point moo leen séparé. Génération Foot moo nekk ci kanam, Casa Sports topp. Yaakaar nañ ne match bi mun na nekk tournant du championnat. Tournant du championnat moo tax ñu mobiliser ni vraiment gën a rafetal fête bi, parce que fête la, football fête la, te ñëpp xam nañu, ràññee nañu Ale Casa propre ci côté boobu, côté mobilisation, côté animation. Loolu moo waral vraiment ñun suñu mobilisation particulière, vraiment jàppale suñu équipe mun gagner, mais tam defar ba fête bi vraiment fête bi gën a neexal fête bi.
Mais ci jàmm ak salaam ngeen bëgg mbir mi am.
Bien sûr, yaakaar nañ ne ñun xam nañu ci ñëpp que Ale Casa nuñ ko ràññee, dañ ko xam ci wàllum fair play, prix fair play nga xam ne bu ko CAF joxe. Donc enjeu match bi vraiment du tax fête bi bañ a neex.
Voilà, mi ngi noonu. Match googule ëllëg diggante Casa Sports bu Ziguinchor, Génération Foot, danañ ko daal di amal ci bu 16h30 jotee ci stade Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor. Niki dimanche itam dana am jongante ko nar a am solo, méngoog ba tey 17e journée, diggante AS Pikine ak Jaraaf bu Dakar, danañ ko daal di amal ci stade Alassane Djigo dimanche. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu football ci biti réew ak Ligue Europa, quart de finale aller. Ni ki démb la ñu ko doon football. Leipzig di équipe Allemagne moom démb dafa daal di match nul un but partout digganteem ak Atalanta Bergame bu Italie. Francfort ak Barcelone dañoo daal di match nul ñoom itam 1-0, un but partout. Francfort foofu ñoom ña nga ca Allemagne. Braga di équipe bu Portugal seen digg ak Glasgow Rangers bu Écosse démb la woon. Waa Portugal ñoom ñoo ci daal di mujj am ndam 1 bal ci dara. West Ham United ak Lyon dañoo match nul ni ki démb ñoom itam un but partout. Ligue Europa Conférence tamit ñu ngi woon ci quart de finale yi ni ki démb. Feyenoord Rotterdam bu Pays-Bas dañoo daal di match nul ak Slavia Prague bu République tchèque, 3 buts partout. Olympique bu Marseille daal di am ak Salonique 2 buts à 1. Kii di Bamba Dieng jot naa dugg ci gile jogante. Papa Gueye moom jot naa football match bi tamit ba mu daal di jeex. Leicester sans Nampalys Mendy mi nga xam ne nekkoon ci feuille de match bi, moom dafa daal di match nul démb ak PSV Eindhoven di équipe bu Pays-Bas, 0 but partout. Bodo Glimt di équipe Suède ñoom dañoo daal di am ndam démb seen digg ak ñii di waa AS Roma, 2 buts à 1. Bu loolu weesoo, ñu daal di changer discipline, waxtaanee lii di basketball Africa League. Yëf yi nag danañ ko daal di dooraat niki ëllëg ca Caire, di deuxième fenêtre bi du 9 au 19 août. Googu lay jogante nag amul benn équipe Sénégal bu fa daal di nekk. Jàppale ni lu toll ak juróom-benn équipe nag ñoom ñoo koy daal di xëccoo, moo di BC Espoir bu République démocratique Congo ak itam ñi nga xam te ñoo di waa Cape Town Tigers bu Afrique du Sud, Coton Sport, Cobra Sport bu Soudan du Sud ak Petro Atlético Luanda ña nga ca bu Angola. Zamalek bu Égypte itam ma nga ca. Waaye jàppale ni ci yooyu le jogante, bu fekkente ne amul équipe bu Sénégal ba leen fa teewal, am na itam ay doomu Sénégal yi nga xam te ña nga ca club ya, ñoom dañ leen daal di drafté, maanaam dañ leen daal di kon boo ko sélectionné. Ci ñooñu le bokk na ci Matar Diop mi nga xamante ni moom dafa di ailier, daal di am 18 at, toll si 2 mètre ak 4. Moom nag si nii lay tàggatoo di NBA Academy nekk fii nii ci Saly. Ñu dal di ko déglu ci micro Mor Bassine Niang, di envoyé spécial bu quotidien Record bu groupe Futurs Médias foofu la ci Caire.
Indi nañu 17 athlète. Ci 17 athlète yooyu am nañ ci 11 góor ak 16 jigéen. Voilà, maintenant compétition yi démarré nag, defagul nañu actuellement quatre journées. Waaw, ba agsi final yi depuis démb. Léegi ci ak final actuellement daal am nañ ci ñetti jigéen yoo am ay médaille d'or ak benn jigéen boo am médaille d'argent. Ci garçon yi am nañ ci ñetti góor yoo am ay médaille d'or ak ñaar ñoo am médaille d'argent. Waaw, waaye nag tournoi bi mu ngi continuer, ndax tey mooy dernier jour bi. Amaan nañu beneen yeneen final tey, xam nga, ndax Sénégal dafa am représentation ci final yëpp moo tax. Léegi ci journée tey bi am nañu sept final ñu war a disputé tey ci guddi gi nii. Juróomi góor dinañu finalu ak ñaari jigéen.
Waaw, actuellement daal, pour l'instant, bu ñuy résumé mooy am nañu six médailles or ak juróom benn médaille or ak ñetti médaille argent. Waaw, léegi li ñu dese mooy tey ci guddi gi nga xam ne suñu juróom-ñaari gaynde dañoo war a nekk en lice, juróomi góor ak ñaari jigéen final.
Kooku moo di Malick Niang, moom ngeen jot a dégg, moom moo di directeur technique adjoint bu boxe, doon waxtaanee championnat d'Afrique bu zone 2 ñu nar kaa amal jamono gi sax ñu koy amal ca Freetown ca Sierra Leone. Sénégal nag moom jot na am lu tollook juróom benn médaille ak itam ay médaille, juróom benn médaille, am na ay médaille or ak argent ci wàllu góor ñeek jigéen ñi. En attendant kon bokk ñuy xaarandi yenn ci ay joŋante yi nga xamante ni dañ ko daal di wéyal. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee bal bi bi la yoon. Di ngeen dégg ki nga xamante ni moo di Matar Diop, moom laa leen wax, doomu Sénégal la, waaye benn équipe bu Égypte moom moo ko daal di kon bokk sélectionné ci googule tournoi. Ñu may xamal ni Matar Diop, waaw, dafa mel ni moom la. Kon bu fekkente ne yemul rek, Njaay de la ñu bind, waaye jàpp naa ni moom la. Ñu jëm ko teg waxal ba xam moom Matar lu muy joxe.
Dogal boobu nga xam si dafa jóge ci directoire national bi, ñu sant ko képp koo xam da nga.
Kon du moom Matar Diop moom xam naa dëggal bopp Seydou Nourou, mi ngi noonu.
Mooy loolu.
Voilà, mi ngi noonu. Moom doomu Sénégal la, bokk na ci ñi nga xamante ni dañ leen daal di sélectionné ca bal ba, mu nekk ca équipe boobu nga xamante ni moo di Zamalek bu Égypte. Na ma leen ko waxee, 18 at la daal di am, daal di am 2 mètres 04. Moom dina bokk ci googu le tournoi bal bi nga xamante ni danañ ko daal di door niki ëllëg, fas yéene ko jeexal 19 fan ci weer wi ñu daal di ne.
2 mètres 04 nga wax de.
Waaw, 2 mètres 04 te gone la, 18 ans.
Yàlla daal bind na.
Waaw, mayum Yàlla la.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar ñeel caat yi, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Gannaaw after ndogu bu Géejawaay hip hop, kuréel gi di Waa Town dina lancé itam concept bi mu déppee wax taaru hip hop. Mu di nag ay ndaje yu mu war a amal ajuma june ci weeru koor gi ñu nekk. Premier numéro bi, ndaje bu njëkk bi dina doon ajuma ji ca centre culturel Blaise Senghor. War ko teewee nag ay artistes yu bëri yu ci mel ni DJ Awadi, Xuman, Zenix, Jaman, El Jazz ak itam ki di Simon Kouka. Ajuma ji itam, musée de la femme Henriette Bathily dina dalal vernissage exposition bi ñu jegleel li di harcèlement de rue à Dakar, maanaam fitnaal gi ñu mën a fitnaal jigéen ñi ci mbedd yi. Mu di nag benn création artistique boo xamante ne projet bi di territoire moo ko ëmb. Souleymane Gueye moo yore librairie bi di Plume du Monde, nekk partenaire ci boobule xew-xew.
Dama gis ni ñun en tant que libraire, ci livre yi li ñu ci mën a véhiculer dafa bëri, te ñun fu ñu woowee rek ci sujet boo xam ne gis nañ ni am na résonance ci biir société bi, que ni gis nañ ni am na fi te war na ci wut ay solution. Loolu jàpp nañu ñun bu ñu ñëwee indi ci ay livres, indi ci xam-xam, dina dooli xalaat nit ñi ba tax li ñuy wax harcèlement de rue. Jàpp na ni fi mu ne nii Sénégal en tout cas wax bi des na ci nit ñi, peut-être dem nañ ba intégré ko ba tax na li ñu ciy wax bëriwul. Moo tax moom mu jël sañ-sañ, moom mu jël initiative ne ah, daf ciy def exposition pour que nit ñi mën ci wax, mën ci réfléchir. Donc moo tax ñun bi mu ñu proposé ñu ànd ay livres yoo xam ne dina jàppale nit ñi ñu mun avancer réflexion boobu noonu, jàpp ne ñun suñu participation dañ ci am solo.
Yow mi di yëngu ci wàllu téere, est-ce que mën nañ jàpp ne y a beaucoup de production littéraire jëm ci thématique bi?
Malheureusement, fi may waxee, donc c'est, on va dire, c'est au conditionnel parce que xam-xam doyul. Ñun nag bi ñu commencé gëstu ci sujet bi, malheureusement fi mu ne nii production gis nañ ni bëri na, mais malheureusement li ci bëri ci tugal lañ ko jëlee.
Maanaam bindkat sénégalais yi duñ ci faral di bind.
En tout cas gisaguñ ko. Loolu nag bu loolu dañ koy xaw a déplorer, mais nag moo li mu wax, même bu dee tugal la, Sophie wax na ko, muy tugal, muy Amérique du Sud, muy Sénégal, jigéen ñi li ñuy dund tamit am na point commun. Harcèlement de rue, boo génnee sonn ci espace public bi, am na yenn yoo xam ne dina am point commun, ba tax na même livre yooyu noonu, même bu fekkee tugal la jóge, dina am résonance aussi ci jigéen ñi koy dund fii.
Souleymane Gueye, waxtaan gi ni mu gën a yaatu ni ki ëllëg samedi mooy doon kenn ci ganuk xalam ci RFM. Di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Transfert d'argent bi wóor, RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Soldat yi Sénégal yi pare guñu ci fippi Casamance yi. Sud Quotidien nañu fi ñu nekk ni kay seen yaram tàng jër la def ne ginnaaw bi ñu fitnaale Salif Sadio, ñaq-ñaqal ko, sëkkatal ko, alda alde ko ba dàq ko, l'armée bi mi ngi léegi ci kaw César Atoute Badiate. Base yi fipp yi mu yor moom la soldat yi di lijjanti si. Enquête dina kay xëy di ñu xamal ne l'armée bi songu na César Atoute Badiate. Démb ci la ñu wàcc ca Jibi Jon ga ca Bignona doon wër ay fipp. Yéenekaay bi dañu leeralal ne ginnaaw Salif Sadio ak base rebelle yi soldat yi Sénégal yi sàkkal pexe, léegi nag ñoom soldat.
Yi ñoo ngi jublu ci base rebelle yu César Atoute Badiate mi jiite Front du Sud. Libération bi ne ci xëtamu njëkk ne ginnaaw nord bu Sindia, l'armée bi wàcc na ci Jibijon ba tas fa yeneen ñetti base rebelle. Le Quotidien, L'As ak journal L'Info, ñoom ñëpp lu ñu xëy wax ci wàllu yi moo di armée bi mi ngi ci kaw César Atoute Badiate. L'Observateur mi ngi ci mbiri Salif Sadio. Ubbil yéenekaay bi, ñi ko doon bàyyeel yamba moom Salif Sadio ak doon ko defal blanchiment d'argent, journal bi nee nañu gaa ñi daaneel nañ leen. Benn famille la bu ñu naan famille ka dëkkoon ca Cofa ga ca Kaolack. Gaa yi rëbb nañu leen at ak 4 weer. Keroog talaata ji weesu ci lañ leen teg loxo. Seeni loxoog seeni gët ci xët mu njëkk Soleil national. Mbirum njàng mu kawe mi di enseignement supérieur moom la xëyee ak ndaje mi président Macky Sall doon amal démb diggam ak communauté universitaire bi. Yéenekaay bi nañu ab réunion de travail la woote woon démb ca palais de la République. 4 heures ci ngoon, mu di 16 heures ba minuit et demi, Macky Sall ak communauté universitaire bi ñoo ngi toog doon ko waxtaan. Recteur yaak njiital œuvre universitaire yi, mbooleem yu di jafe-jafe yu ñuy jànkonteel ci seen liggéey becc nañu ko démb ci kanamu njiit réew mi. Moom njiit réew mi di Macky Sall, Soleil national mi ngi ñuy wax 12 mesure yu mu jël ngir gën a ñoŋal système bi. Bokk na ci dotation budgétaire yi war a jóge ci 117 milliards 168 millions dem ba ci 241 milliards 17 millions. L'Observateur xëy ñu baaxee yi gën a fës ci réunion de travail boobee Macky Sall séqoon ak communauté universitaire gi. Yéenekaay bi nee nañu waxtaane nañu fa biir ak biti jafe-jafe yi am ci enseignement supérieur bi. Président de la République jël na fay engagement ngir enseignement supérieur bi gën a jëm ca kanam. Ca kanamu ministère yaak universitaire ya fa teewoon, L'Observateur nee nañu moom président de la République fa la félicité lu rëy kii di Cheikh Omar Anne, ministre enseignement supérieur, recherche ak innovation, ci xereñ ak njàmbaar gi mu dëkkee wane ngir lu doxal enseignement supérieur. Source nañu moom kay, ginnaaw bi mu waxee li mu dàcc ak li mu def ci enseignement supérieur moom Macky Sall ci diggante 2012 gi mu yegsee ak 2022 gi ñu nekk, la mu ca teg moo di sargal ministre enseignement supérieur Cheikh Omar Anne, le Thierno de Ndioum, ci liggéeyam bu mucc ayib ci njàng mu kawe mi. Ci kaw loolu, ci kaw yéenekaay bii di Source A, mën nañu faa jànge ne ñàkkum gaz gi ñuy wax ci réew mi fan yi yëpp ay caaxaan la. Journal bi nañu gaz mënut a ñàkk ci réew mi, ndax ba démb rek am nañu stock bu mën a ravitailler waa réew mi ci gaz ci diiru 19 fan, te loolee bokkewul ak bato bu Touba gaz bi yeb lu ëpp 4000 bitéeli gaz te war a teer ci alxames ji. Journal L'Info nañu ñàkkum gaz gi ñuy wax ci réew mi sax day daanaka léegi tey mu jeex, ndax Total gi ñu ci joxar bi baaraamub tuuma teggi nab tànkam. Directeur général bu Total woon a ki jiite loobu Maam Jaara ngir àbbu ko ay bitéeli gaz ba keroog muy jekkas ndiku. Li jekkul jaaduwul. Vox Populi nee nañu borom bitig yi ci réew mi ñoo ngi koy wax. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Ñoom borom bitig yi nee nañu li état bi bëgg mënut a nekk, mu di bëgg leen a wàññiloo njëg yi, ndax njëg yi yokkewul ci ñoom, te it amul benn loi bu ne kenn deel jaay di perte. Ñoom borom boutique yi ba tey di xam ne ci Vox Populi ne bu ñu toogoon semaine bu ñu jaayul ceeb, jaayuñu dëwlin, jaayuñu suukar, bu boobaa état bi dina gis ci réew mi lu raw li mu gisoon keroog ba Adji Sarr bësee Ousmane Sonko.
Transfert d'argent bi wóor RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk jaa ngeen jëf. Xibaar yi buur na gën na cee fës xeex ba jële fi accident wala wàññi ko bu baax a baax, waral ba permis à point fekk 3 at lañ ko bëgg a jëmmal. Dee kaddu Mansour Faye, ministre des Transports terrestres, ma nga woon ni ki démb ca Assemblée nationale ngir wote budget bu jëm ci code de la route. Syndicat bu boole ñi yëngu ci wàllu pañ mi nag bokk ci alliance ànd gësam, ñoom it di wéy di gën a fippu. 3 fanu grève la ñu bëgg a amal àllarba, alxames ak ajuma bi ñu dëgmal. Li nag waral ñu gën a mer mooy seen waxtaan ak gouvernement dafa daal di laaj, maanaam ba tey safara mu ci. Benn waxtaan bu amoon ni ki démb diggante njiitu réew mi ak recteur université yi nag fii ci Sénégal, président Macky Sall nag fàttali bu baax a baax jéego yi nga xam ne am nañ ko ci wàllu budget, waaye tamit lépp loo xam ne gouvernement def na ko ba mu toogee tey jilee. Waxtaan bi nag tax na ba ñu teg ci taabal gi fépp dal foo xam ne njàng mu kawe mi lajjee na fa ngir ñu mën cee indi ay saafara. Ren nag pèlerinage, maanaam di ajub Màkk.